Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Yu bàyyi ko ci Serigne Amsatou mu Cheikh Abdou Lahad, mu feggoo ak rakkam di xaritam di Serigne Sidi mu Cheikh Abdou Khadir ak njabootu Sëñ Touba gi nga xam ne ñoom lañ fi bokkal nekk. Ñëwoon rek doon wër ja liggéey bi, donte xam ne noppeegun, ñaanaguñ, waaye mën na fi jaar ndax dal bii kat jaadu na lool ci mu jaar fi. Li ko waral mooy ku xam ñii bi xam sëñ Aliou, waaye nag ku xam sëñ Modou Diouf it xam kook Cheikh Abdou Lahad. Kon bu Yàlla dogalee sëñ Xaadim ànd ak tund Làmbaay wépp ñëw ci suuf soo xam ne miin na ko lool, di ñëw ci liggéeyub sëriñam itam, muy liggéeyub Cheikh Abdou Lahad, sëriñ Sidi mi ko fi nekkal woote ko, ngeen àndandoo, kenn desut, buntu kër yi Làmbaay yëpp àndandoo ñëw wane ne genn kër la, benn bopp la, lu ci laal ka ca des, laal kenn ka rek, laal ka ca des, ngeen àndandoo ñëw liggéey bi taxawee ko nii. Sëriñ am sa ne moo tax mu ne na fi jaar ngir jaajëfal leen, waaye sant leen ci pas-pas yi démb yi nga xam ne seen maam yi amee woon nañ ko, ndax ku ne xam ne yoon wi ba muy jar bakkan la seeni maam joxe woon seen bakkan. Ñoom xamuñu woon ne laneen dana ci topp. Ba ñuy joxe seeni bakkan booba dara yoon wi dara feeñagut loo xamante ne bi mënees na koo teg ci zahir, waaye ñoom seenu bëgg sëñ Tuubaa ak seenu gëm ko jaraloon ñu tayle seeni bakkan. Loolee nag moo leen may lii nag. Kon nag sëriñ bi nee na day ñëw rek wax leen jaajëf, ndax li mu wax ne ren jii du ma ci sonn, ndax li tax du ma ci sonn mooy ki may liggéeyal muy sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad. Sëriñ Sidi mi ma ko jaarale ci loxoom, ginnaaw moo ma wax na ma liggéey bi sëñ Tuubaa gërëm na ko, duutuma ci sonn ci ay ñaan. Ku ñëw rek xam na ne sa aajo dana faju, ndax ku dugg ci lu sëñ Tuubaa gërëm ku ne, Yàlla gërëmaale sa mbir. Ca nee na laata ñuy dugg ci tool yi, sëriñ bi nee na ko liggéey bi moom suñ sëñ Tuubaa gërëm na ko, nangu na ko ba noppi. Kon nag nee na Yàlla ñu Yàlla nangul. Di ñaan it nii ñu fi teewee ren, Yàlla nañ ko fi teewewaat déwén, te mbooleem ñun ñu fi teew, Yàlla bu kenn manqué. Kenn ku ne it nag soxla sa nga àndaale, Yàlla na ko suñ borom saafara ni mu saafara yi tey sëñ Tuubaa yi, ndax nee na ko def bëggu sëñ Tuubaa kon rek Yàlla def sa bëgg, te bëggu sëñ Tuubaa gi moom noppi na. Kon nag Yàlla ñu Yàlla wutu ci suñuy bëgg ñun ñëpp, fajal ñu ko laata ñuy dellu ci kër yi. Barkeb Cheikh Abdou Lahad, barkeb Serigne Saliou, barkeb ñi mat a liggéey, ñi mas a liggéeyal sëñ Tuubaa yëpp ci làq ngërëmam. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Amsatu, ñi ngi jéggalu kàddu gi ñu yëkkati ci sa kanam, yaak sëriñ Sidi mii ak sëñ Abdou Lahad mii ak mbooleem njabootuk sëñ Tuubaa gi toog. Kàddu yoo xam ne jëfe ndigal la rek, goo xam ne dafa jóge ci sëñ Xaadim mii di jëwriñu kër sëñ Abdou Lahad, waaye di jëwriñu ci biir kër sëñ Aliou Diouf Lambaye. Muy kàddu yoo xam ne sant kese la. Sant gi nag dafa wax ne mi ngi leen di ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa, ci barke pàkk bii nga xam ne sëñ Saliou ko fàkkoon, ñu bari tuur fi seenu ñaq, nga fasal ko it. Am na wóllëre wu baax magam moom la ma dey léegi na daa daan ànd ak moom liggéey bi, mu di sëñ Abdoulahi moom sëñ Ceerno Diouf Lambaye. Dafa daan fanaan fii, nekk fi ak ku ñuy wax Laman, doomam sax a ngi nii moom sëñ Abdoulahi. Waaye loolu lam leen di won it, al isaaratu takfi li man aqilu, dafay wane ne kër sëñ Aliou gépp benn benn bopp lan. Te it li mu wax moom it mooy mënoon naa wax ne am na cër ci sëñ Modou Diouf Lambaye, am na cër ci liggéeyal na sëñ Abdou Lahad, mën naa wax ne am na cër ci sëñ Aliou Diouf Lambaye, waaye liggéeyal sëñ Tuubaa ab murit du ko wàcc. Te nee na pas-pas bi mu am moom sëñ Xaadim, nee na bi mu wootee liggéey bii dafa xam ne le 27 février 1936 ki meññ waajuram mujj sëñ Aliou Diouf Lambaye fii la jaaroon, muure bokkuloo ji nesaw na. Diggante boobu ñetti doomam faatu nan fa, mu gas leen suul ci bis bi, nu koy delloowaat ci dellul bawal ngir fii dafa tàng, mu dëggal boppam xam ne liggéeyal sëñ Tuubaa ak jaamu Yàlla mënta ñàkk. Aynama takunu yudrikumul mawtu walaw kuntum fi burujin musayyada. Liy dëggal pas-pas bi, olof mooy wax nag lu yàgg dëgg la, olof dafa juum foofu. Waaye diggante sëñ Modou Diouf Lambaye ak sëñ Abdou Lahad lu yàgg la, lu wér la. Diggante sëñ Modou Diouf ak sëñ Abdou Lahad lu yàgg la. Diggante sëñ Modou Diouf ak sëñ Ceerno lu yàgg la. Diggante sëñ Modou Diouf, diggante sëñ Abdou Lahad ak.
Ak sëñ Aliou Diouf Lambaye lu yàgg la. Sëñ Muudu Moustapha moo ko digaloon na ko wutil ay tool yoo liggéey mënta ñàkk. Bi muy wër ay barab ba ëgsi ci ñi bokki barga gii, dafa demaat ci sëñ Muudu Moustapha na ko gis naa barab boo xam ne magum sëñ Tuubaa ma nga fa te doy na ma sëkk. Loolu moo doonoon sababu li tax sëñ Aliou dalal ko fii. Li ñuy waxit nag waxi sant la, waxi jaajëfal la. Liñ ciy waxit nag mooy murit boo mën di doon it doo bàcc. Lii ku koy xool di ko seetaan xam ne pas-pas moom la mag ñi àndoon ak sëñ Tuubaa si lan am lépp. Su doon liggéeyal sëñ Tuubaa ak nungul sëñ Tuubaa mooy tax a dellu ginnaaw, ñun dunu juddu dunu am. Sëñ Aliou Diouf Lambaye bi muy jébbalu ci sëñ Tuubaa 1880, wax naa ko fii léegi ci kanamu sëñ Xaadim, bi muy jébbalu ci sëñ bi booba benn doom la woon ci waajuram wu jigéen, mag la woon. Sëñ bi li muy woote am nañu ko gëmutoon, dëkkoon naag buur boo xam ne dëkk Bawal dëkk ci mbokkam, waaye pas-pas la ànd ak sëñ Tuubaa. Inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Pas-pas boobu dal sëñ Aliou dafa métti. Wax nañ fii léegi nag li sëñ Xaadim wax ne kum neex jamono ji ngay murit, kum neex ngay xeeb mbirum sëñ Tuubaa, waaye moom nee na du xeeb daraay sëriñ Tuubaa, lu mu am sëñ Tuubaa la ko jox. Sëñ Aliou léppam histoire la, ndax it mënunoo wax liggéey bu toll nii ñun ndaw ñii di sëti sëñ Aliou, di taalibe sëñ Aliou, di njabootuk sëñ Tuubaa, na ñuy roy ci gaayee. Omar ibnul Xataab pas-pas bi mu amoon bin dajaloo gëngëm loo ne dañuy faat yonente bi ci waxin inna kafaynaakal mustahsin, alquran a ko wax. Kera bi mu ruccee jaaseem wax yéeféer yi man arada an yakuna dayfan lil axar aw yakuna ibnuhu yatiman aw yakuna sawjatuhu baalan falyatabih, ñi bëgg yonente bee tax. Sëñ Aliou Diouf Lambaye bi ñu ko sémbalee Bawal na ko dan lay faat, naan leen di ngeen baleen Seex Bamba baa ma ren di murid yëpp ma nga naan ba maan murid yi naan ko Bamba nasaru yow ma alas tey faratay nooy. Sëriñ Mamar Maane ko tontu booba ne ko da ngay kàcc, dañuy dem Touba fulli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax ñoo lànk. Sëñ Musaa Ka lam ca wax daf ni ko soo ko gëmul yëral ja saawu sàkkoor, kon te nga xam ne gaa yi Bamba yi ñooy góor, kon gaa yi Bamba yooyu ñooy sun royukaay. Royukaay nag mënta ñàkk. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sëñ Tuubaa tegal nu ci ne man talabal wusula lil jalil fal yaxtasim bi sunnati rasul bi an yulaasima muti an laa yemil fi shahrin wa batin ani sabil. Pas-pas boobu nag moom la sëñ Xaadim ne moom la yeesal. Su ngeen noon ko ren ba déwén it du fi jógee. Moom it njabootu si nan ko amut iñaan, amut ak coxor, ndigal du ko tax muy naaje fenn naaje soo jógee dafe. Te moom mi am na ndigal ak mbooleem njabootu sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant bu baax nag ci jataay boo nag danoo kontaan am yéene ci jataay bii ba ñuy xool. Wala Ibnu Durayd waxoon rek la ñuy waxaat, lakinnaha nafsatu masdurin iza jaasa luqaama min nawaaya xamma aw la su dee dox ci gémmiñ yàbbi ko rek ngay bëgg. Kon ñu ngi sant bu baax, di sant njabootuk sëñ Tuubaa gi, sëñ Basiru Jenn mii toog keroog sëñ Mudu Moustapha Fall bi mu njëkk a wuutu Cheikh Ibra, bi mu ñaari nit la njëkk a seeti ci kaw suuf, muy Cheikh Issa Diène, sëñ Aliou Diouf Lambaye. Njenne Lagan la jaar jóge fa ñëw ñii bi Lambaye, te loolu lépp mooy ak taalibe. Di sant bu baax nag sëñ Fallou mii nga xam ne it sëñ Xaadim mii jëwri na ma wax na ne sax Basiru léegi mi ngi may tooñ ne sëñ Xaadim dafay wax ne saa bu ngeen ñëwee ba ci dal bi rek na ngeen dem ba ca wetu dalub sëñ Fallou Fall ngeen làngale waañ lu fa manqué de ngeen ñoo benn ci waañ. Wasalaamaaleykum.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.